Internet yi, nuyu nañ leen bu baax a baax, di leen ziar. Ki ñu toogal nag, kenn du leen ko présenté, muy Mame Bousso, borom réew mi. Dama koo sonal ak feccam bi. Ah, su ko defee rek ma daal di koy bàyyi mu daal di nuyoo. Mame Bousso, maa ngi lay nuyu bu baax.
Badiane, maa ngi lay ziar, di ziar sa caméraman yi ñaaw li, di leen nuyu bu baax, di leen wax la shahru Ramadan.
Acca, moo ngi noonu Mame Bousso, macha Allah, gis nañu temps yi 1 million abonnés yi mat na, waaye yaa ngi yëngal réseau yi. Mame Bousso, lan mooy secret bi?
Aw ma secret, damay fo rek. Ma li may def yëpp xaw ma xam mooy loolu daal, xam damaa
Ah, mais xaalis baa ngi dugg nag, Mame Bousso.
Ah, amiin yaa rabbi, amiin.
Dégg naa publicité ay 2 millions lañ la fay, 3 millions.
Ay waaye, amiin, amiin yaa rabbi, amiin.
Gaawal jox ma sama wàll, nga bàyyi li ngay def.
Loolu dara, dinaa taxaw fii léegi ñu jox ma, ma jox la loolu dara.
Mais xale yi lay taf naan Mame Bousso léegi mu marié ak Jibril, lan nga ciy wax?
Ah, nañ ma ñaanal rek, buñ ma bàyyee taf rek léegi ma am jëkkër, wala lu fekk ñu may taf nag dañ may um rek.
Ah, kon sëy bi amagul.
Man daal maa ngi toog wala maa sëy daal moom, waaw.
Yàlla. Ana Jibril?
Jibril mu ngi fi.
Yéen a ngi ci jàmm?
Mu ngi ci jàmm bu baax, alhamdulilah.
Kon relation bi du ay caaxaan, parce que ñenn ñi nee nañ buzz ngeen bëgg moo tax ngeen def relation bi.
Lan mooy buzz?
Pour bëgg gars yi di leen suivre, ngeen siiw moo tax, mais amul. Ñii ne am na. Yow mi nga xamante ni yaay ndeyu mbili gi, mais wax ma lu leer.
Woykat bi am na lu waxoon, siiw du jaami borom, Alaaji Tom Seck mu baax. Waaw, nee na siiw du jaami borom, képp ku bëgg a siiw tamit yaa ngi ci erreur.
Mais tontu woo ma.
Ci laa nekk ni di wax ak yow.
Tontu ma.
Waaw, xam nga siiw du jaami borom. Waaw, ñu soxlawuñ bës, mooy loolu, yaa ma gën a xam, waaw.
Relation bi dëgg la wala du dëgg?
Ñii seen kaay ndogu yi, tubaarkàlla, macha Allah, kontaan nañ ci, bég nañ ci, ndax xam nga le fait que nga jël ay nit.
Laaju ma la ci loolu, Mame Bousso.
Waaw, lekk ñu nga kii leen, nga kii leen, nga jox leen ñu lekk ba suur, naan ba màndi, tubaarkàlla, loolu lu rafet la, ñëpp dañ ko rafetlu, Yàlla moo ko njëkk a rafetlu.
Mame Bousso, waxal ci aala kala ji.
Lu am solo la, incha Allah.
Mame Bousso, tontu ma ci aala kala ji.
Ah, lan mooy aala kala?
Ana Jibril?
Jibril mu ngi fii.
Mais relation bi dëgg la wala du dëgg?
Waaye yow fii loo jàpp sa xel, kii jàpp ko, kii jàpp ko, loolu baax
na. Ah, da ngay man sa xarit laa de.
Moo tax ma wax la lii.
Mais li ma wax leerul de.
Dégg nga jàngkat bi li muy yuuxu.
Ah, kon relation bi amul ko.
Cheikh Mbaye, ndeysaan.
Mame Bousso, kon relation bi amul.
Bàjjan, li nga jàpp ci sa xel loolu la, li ma jàpp loolu
Man li ma jàpp mooy relation bi am na léegi ñu mariage.
Ah, amin yaa rabbi, Yàlla baax na.
Ah, kon kay dëgg la maas.
Ñaanal leen ma rek, Yàlla baax na. Ah.
Nee na naxoon nañ ko fi ak Koda.
Man ma génn Koda. Waaw, Koda nit ku baax la te góor la, ndeysaan, ku ko defar mu kii mu waaw mu nga Koda la, nit ku baax la daal. Waaw, góor ñëpp baax.
D'accord, daaw ñu gisoon ci kaay ndogu bi muy suñu première édition, Fatou Ndiaye nekkoon fi, mais ren gisuñu ko. Yow la ñu gis.
Day sëy. Day sëy.
Ah, soo dee sëy kon doo dem fenn.
Di nga dem, waaye nag dem gi da ba day gérer këram, xam nga, waaw, mu ngi daal.
Bas da koo tere.
Bas kooku lu ko kooku lu neex xale bi neex na ko, muy tuddee ki muy sëy lépp la bëgg.
Kon la moo tax Fatou toog?
Waaw, day sëy. Xam nga waa kooku mu ngi kër ga, ndeysaan, gan du fa jug ndax ñoom ay taalibe lañ. Waaw.
D'accord, Mame Bousso, ñi ngi wax coow li bari réseau yi, ku nekk di taf Mame Bousso, ñu ne kër Fatou bi mu sëyee ba léegi li ngeen fay dem dafa bari, da ngeen a war a toog. Ñenn ñi ñi ngi koy wax naan li ngeen fay jaabante, kuy sëy da ngeen koy may mu sëy. Xam nga sénégalais tamit kenn moomu leen, su dara xewee des fois wala dara am la ñuy rubanal.
Dëgg la, dinaa toog. Xale la day sëy, faaw nga nekk ci di waaw ñab-ñabal, du dëgg.
Li ngeen fay jaabante.
Waaw, du xam nga, waaw, mooy loolu, àdduna dafa toj.
Si ñenn ñi li ñu wax.
Àdduna dafa toj. Waaw, te xale la day sëy, faaw nga protéger ko ci yenn yi. Waaw, wóorul.
D'accord.
Waaw.
Da nga koy garder daal.
Nga koy protéger daal.
D'accord.
Waaw.
D'accord. Lan, waaw, lan mooy problème bi yéen ak Adamo? Parce que gars ñi nañ Adamo du leen may dara, yéen tamit, ah, lan mooy problème bi?
Adamo. Kan mooy Adamo?
Adamo mel.
Adamo. Xaw ma Adamo de. Fii la nekk Sénégal. Sénégal la nekk.
Mais yaa gën a xam fi Adamo nekk.
Waa, kan mooy Adamo?
Moom laa lay laaj. Chaque jour ma Adamo ne Mame Bousso ne Fatou Ndiaye.
Mais acharnement bu muy def si yéen, nan la leen di def boo leen déggee ay wax yu ñaaw ñu koy jël di ko teg seen i der, ay kaw kaw wala sax di leen Indi, waaw, ay xeebel yoo xam ne vraiment nit ku ko wax si moromam dina ko métti.
Saa kaw kaw bi.
Tubaarkàlla na fii ku xeeb nit sa bopp nga xeeb. Fii kenn xeeb fi kenn, ndax ñun ñëpp ñoo bokk ànd jóge ca Yàlla, du dëgg. Yàllaa la bind, Yàllaa ma bind, Yàllaa leen bind. Fii képp ku jël nit xeeb ko, xeeboo ko, sa bopp nga xeeb, ndax ki ngay xeeb da nga naan ko kaw ko, moom mu ngi ca kaw, yow yaa ngi ci suuf. Te boo sañoon chaque jour nga naan ko may ma xooxu mango, ndax mi ngi ci kaw, moo mën a yéeg ci kaw dagg mango.
Mais kaw kaw boobu bokk la kaw kaw bi ñu leen di wax, maanaam fi ngeen jugee ay saa Touba ngeen.
Waaw, on est fier d'être ça Touba.
Ba ci Mame Bousso ay waxam ah.
Sëñ Touba rek lañ bëgg, kooku rek doy na, waaw, protecteur moom rek lañ bëgg. Ndeysaan.
Mais bàjjen, ñoom nag ni ñu ko wooyee neexul dara. Aada si ndax nañu tiimee nit doomu aadama ngeen koy wooyee.
Aada si ndax.
Tegoo leen ko ci yoon. Lu tax ngeen koy wooyee aada si ndax? Waroo leen ko wooyee aada si ndax de, tooñ ngeen ko.
Ay, li ngeen di wax nii, xaw ma aada moo Xaw ma anta si ndax, xaw ma ndey si ndax, dimbali leen ma rek nag, wax fa dëgg Yàlla.
Yow yaa ko wooyee.
Mais Fatou Ndiaye, li ñu koy wax, ngeen bokk ndey ak baay, parce que deret dafa fort.
Xaw ma si ndax.
Ah, Fatou war woon sëy ak Baas. Fatou moom mooy financé Baas, moom mooy fay lu yaas di fayal sa yaay. Yow mi nga xam ne yéen a bokk ndey ak baay, nga dëkk ak ñoom, lan nga ciy wax?
Sànq wax naa la ko ci biir wax, nee naa la Bas ñun ñoo koy mbaraan.
Yéen a koy mbaraan.
Ñun ñoo koy mbaraan au lieu que moom ñun moom mu lekk ci ñun, lekk gi ñu wax moo lekk ci ñun, ñun ñooy lekk ci moom.
Ah, kon yéenay lekk, Bas lekkul ci yéen.
Bas pour mu leer, Bas ñun ñooy lekk ci moom.
Kon loolu Mais ñi def live di wax loolu nag kon?
Waaw, fii xam nga àdduna moo jamono ji moo dëkkee noonu, nit ñi li ñuy wax ak li am doonul benn. Waaye nag bàyyi xel Yàlla suñu borom. Ah, kullu xaq walaw kaana mu ran, waxuma ko nag, yaa ngi dégg. Laa yadxulu jannata an maama rambaaj du dugg àjjana mukk mukk.
Yaa jàng nag.
Te je pense que nit ñi li ñuy def nii xeeti jaxase la, ay yàqante, loolu dara. Àdduna moo mel noonu, du dëgg wala?
Dëgg la.
Àdduna moo mel noonu.
Mais nag bàjjen, TikTok day fay.
Waaw, ñoom moom ñi ngi zële TikTok bi carrément, samay xarit lañ nag, moo tax xam nga.
TikTok day fay.
TikTok.
Seen jeu yi ñu jël.
Ah.
Guddi gi de moom, sax guddi moom Mame Bousso day live moom.
Moom maa ngi live, ambiance wéet nekk ci leneen, du dëgg? Parfois nga laal match foo gazante yooyu day neex.
Mais sa yaay nan lay dundee nga am doom, xolu doom ak yaay dafa jege trop li may dégg. Ah, sa yaay nan la koy dundee des fois ñu jàpp ay doomam, ah, ngeen nekk ci TikTok bi, nekk ci live bi, léegi sax waxatoo leen, parce que bu njëkk doon nañ gis Mame Bousso ku laal Fatou day wax, mais Mame Bousso dafa jékki-jékki jël pat ak muut. Sa yaay nan la koy dundee loolu?
Je pense que patak organisé mooy indi lépp. Nuñ koy waxee sax, le silence peut résoudre tous les problèmes. Waaw, noonu lañ koy waxee de. Yéen ñi Sam nuñ koy dundee, naa lekk ba suur, naan ba mànd, nekk dem wuti leneen ci lu nekk.
Sa yaay nan koy dundee? Mais affaire yi du leen metti?
Non, franchement du nu metti ma, wax dëgg Yàlla, am fekkee dëgg rek a ne moom.
Jullee ba pare rek bi baa ñu jullee ba pare rek la woon fa woon ñu kuréel.
Ñu bàyyi la nga tàggatoo ak seen projet nga nekk.
Ana nga.
Ah.
Seen projet nga nekk.
Jullee ba pare.
Ah, projet.
Moom dugg na.
Rek ñu kuréel.
Allah.
Duñu kuréel.
Ay
Duñu kuréelee 30 minutes xale ya daw.
Amiin, Yàlla am xaalis.
Incha Allah dañ ko am.
Waa Rouge.
D'accord, leen di ziar bu baax, ay nit ñu baax ngeen. Yàlla macha Allah, Yàlla leen Yàlla suturaal, defal leen jàmm, ngeen am xaalis bari, waaw.
Kenn gënu la ah. Ak su ko defee.
Bu ngeen demee bay wax baax xalaat di wax dara rek, Yàlla femm leen ci daraja Seydina Mohamed. Ñu baax ngeen ndeysaan.
Dafa réew. Acca, moo ngi noonu, merci beaucoup.
Jërë.